Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Madiambal Diagne, di ak personnalité publique ak politique bu kenn doot présenté ci réew mii di Sénégal, yëkkati na ay xeetu tuuma daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko. Si li ni mel, kii di Madiambal Diagne ne complot yi nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko da koy daal di amal ci réewu Sénégal, ne même ñu daal di bokk ci gouvernement bi bàyyiwu leen ci, ndax ne Ousmane Sonko dem na ba ci jabaru Cheikh Diba mi nga xam ne moom mooy ministre des finances et du budget, bëggoon ñoom ñaar ñu tëgg ak complot daal di tëjlu kii di Cheikh Diba mi nga xam ne moom mooy ministre des finances et du budget ci réewu Sénégal. Te ne si li ni mel, kii di Ousmane Sonko dafa sàkk woon ci jabaru kookee di Cheikh Diba ngir mu dem ci police daal di porter plainte jëmale ko ci jëmm kookee di Cheikh Diba ci boppam. Te ne ñëpp daal dinañuy xam taxawaay bi nga xam ne moom la kii di Cheikh Diba am ginnaaw bañ tëjee woon Ousmane Sonko ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Ousmane Sonko bàyyiwul sax ñi nga xam ne mook ñoom ñoo daal di bokk même gouvernement bu ñuy bokk liggéey te mu daal di leen di yëlëf. Kàddu yooyee kii di Madiambal Diagne daal di yëkkati, képp ku ci amal akum njàngat di nga gis que ne kàddu yooyee dara xaajul ba ciy dëppook lu am, lépp sos la ak tuuma bu mu jël daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko ngir mun a daal di justifier plainte bi nga xam ne propre doomam moo ko jël daal di koy teg ci ndoddam. Te daa bëgg a wax que ne kii di Ousmane Sonko moom moo daal di làqatu si lu sabab doomam bii di Mohamed Diagne daal di koy porter plainte. Te ñëpp xam nañ ko ne lu mu sàcc alal ba noppi daal di fexe ñu daal di ciy tëj doomam, loolee moom moo sabab propre doomam di ko toppalu ci kanamu yoonu réewu Sénégal.